Asalaamaaleykum wa rahmatulah, patriote, cher patriote. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Ah, man kat ay réema jàpp. Sànq damaa romb ab vidéo, gis Basiiru Fofana mu naan ab nattu jaam lay dal. Ma ne kii da xanaa musiba mu rëy rëy war na koo dal. Sëñ bi, ma dem xooli, ndekete limogeage dañ koo dàq, mu jàppe ko musiba. Kon kay lee tax gars yi biñ leen joxee poste yi ñu ŋànk Sonko rek ne duñ ko wàcc. Lii tax ndekete dañoo log, moo tax ñu log-logal. Kumba Njaay, Kumba Njaay, ndaw si Kumba Njaay la tudd. Ñoo ngi lay félicité bu baax a baax, di la remercier. Lii mooy góor baax na, jigéen baax na. Moom mooy patron wu Basiiru Fofana. Ab liggéey la sant Basiiru Fofana. Fofana xeeb ko ngir jigéen la, mu bañ a def liggéey ba ñu limogé ko, parce que ñii ñëpp Macky Sall da leen a jëloon, kaase leen fenn, teg leen fenn, te loolu ñu leen jox dara waralu ko mooy dee leen dem ci télé yi, dee leen chronique, dee leen fenal Sonko, na ngeen di wax lu bon Sonko. Ci loolu la nekkoon. Mu ñëw, patron jox ko ab liggéey, na ko na nga ko liggéey. Mu topp télé yi di chronique, topp télé yi di wax ba talul liggéey buñ ko jox. Ndaw si Kumba Njaay daal koy limogé, daal koy dàq. Mu naan lu metti ab nattu, ab nattu jaam lay dal, ab nattu, ab nattu. Yow bu yàgg lañ la waroon a tëbal nga naan. Te ñu bari ci moom ba bari na ci direction yi, bari na ci direction yi, parce que dañ leen a recruter, làq leen ci biir direction yi. Il faut ñu laqarti leen, dàq leen ñoom ñëpp. Ndaw si, maa ngi lay remercier. Kumba Njaay, maa ngi lay remercier. Waaw.